El Hadji Ahmed Aidara.
Bismillah. Ñàkkum kaaraange gi day ci réew mi la, kenn xamul lii lan la. Tribune yéene kaa ne dama ne la benn station EDK Oil day, waaw, lañ song ca diwaanu Ndar géej. Waaw, am na ca benn waay joo xam ne day dañ koo dóor bal mu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la ilaha illallah. Réew mi quotidien ne dama ne la ñett lañ ci ay samba surabali day, waaw, daal di yore ay ngànnaay, daal di kon song station essence fa day, booru université Gaston Berger la, waaw, ay booru 3 heures du matin, daal di dóorante ay balu fetal day ak gendarme ya, kenn ca ñoom daal di kon ñàkk bakkanam. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ngànnaay yi le, dama ne la ngànnaay yooyee, waaw, Sud Quotidien nee na ñi ngi tukkil àdduna de, ñi ngi def kon musiba laa la wax. Dama ne la xoolal song gi, ay sàcc yoo xam ne kon ay ngànnaay la ñu yor ba diis, faat ay bakkante ca. Ñàkkum kaaraange gi nag moo tax saaroo ci réew mi. Yéeni kaa gi ne te gis nga ca biir Gounass ge, waaw, ca Touba ak ca Jawbe day, fa la ñuy jaay ngànnaay, fa la gën a bëree de. Dama ne la ngànnaay yooyee lu tolloo 11 ci ay millions ngànnaay yoo xam ne day ay fetal mi ngi ci loxol civil yi ñoo xam ne nekkuñu ay militaire ci Afrique sow jant gi le. Fitna gi ëpp na, fitna gi day ma nga biir kër Macky Sall de. Termine yéene kaay ne Moustapha Cissé Lo day, waaw, nee na nañ leen audité Moustapha Niass. Yaa jum wala maa ma ne looloo am ndax Assemblée nationale na muy doxee leerul. Alal ja nga xam ne maanaam moom la ñuy dugal ci Assemblée nationale joojee, waaw, Cissé Lo nee na la leer, barke Serigne Touba. Ma ne la Moustapha Cissé Lo day, waaw, nee na nañ leen taxawal benn comité ad hoc laa la wax ngir nag yorinu Moustapha Niass gi la. Moustapha nee na nañ leen audité Moustapha cay Cissé Lo moo yëngal gerte ga de. Le Quotidien yéene kaay ne dama ne la campagne u gerte googe, waaw, mbir mi doxul de, déedéet, parce que directeur général, waaw, nee na chinois yi day ñooy yóbbu gerte gi yëpp. Ñi nga xam ne ñoom ñoo cay yëngu di huiliers yi nekk ci biir réew mi la, ba fii may wax ak yow ni la 400 tonnes dong la ñu yor. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la directeur général Copeol, waaw, nee na nguuru Sénégal gi ci boppam kon yoreel na huiliers yi la privé yi, waaw, lu tolloo 10 milliards ak 2. La ilaha illallah. Boog soobi li ne secrétaire général producteur u gerte googe, waaw, daal di ne dëggal Moustapha Cissé Lo laa la wax. Waaw, parce que Sidi Ba nee na Cissé Lo day li producteurs yi ak ñi dëggu dina xarlu ci suuf moom la Cissé Lo wax ca kaw, parce que 2015 xaw ma 2016, waaw, waaye baar defoon nañu benn enquête, ab étude la ne subvention bi nga xam ni kon maanaam dañ koo war a joxe day niñ ko yoree ci boppam baaxul. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jot ay subvention dëggantaan, waaw, walaay lañ cay laal bariwul, déedéet. Sidi Ba yemu ca, ndaxte nee na nawetu ren bi day góob gi, waaw, doxul de, déedéet. Dama ne la gerte gi ren doxul, dugub ji doxul, ñebe jeeg mboq mi la doxul. Te jamono joo xam ne nag maanaam mbay mi doxul day, waaw, critique yéene kaay nee na wàllu njàng meeg njàngale mi la mu kawee mi doxul de, déedéet, parce que étudiants yi nga xam ne nag ñoo nekkee université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaw, ak Gaston Berger gële dañuy yënga-yëngal de, parce que étudiants yi daal la ñuy sàkk mooy docteur Babacar Diop ak yeneen juróomi étudiant dañ leen bàyyi ñu ñibbi, génnee leen ca kaso ba. Waaw, 24 heures yéene kaay ne en tout cas wàllu njàng mi ci Ndakaaru njaajël jo ca Sanaar doxul de, parce que waa SAES day la ñuy naqarlo mooy ministre enseignement supérieur, waaw, waa li ñu waxoon ci ñi am baccalauréat lan la ñuy xaar moo jaaxal ñëpp. Te jamono jooja kandaal yi ba léegi ni la kon ñu ngi ci biir réew mi laa la wax. Musiba mbaa ko mbay ubbil enquête yéene kaay nañu délégation à l'entrepreneuriat rapide DER bi daal xam naa ne lëndëm na de, DER bi, parce que ginnaaw nag lañ fi doon laam-laamee financement ne moom la ñu jox Zahra Iyane Thiam day 150 millions, waaw, DER bee ngi ni la tuddati nañ ko ci beneen musiba scandale. Aa maa la wax li la de, ab financement wu 15 millions la te chèque ba président Macky Sall ci boppam kon moo ko joxe woon. Ministre bi di Senghane Diallo dañoo wañ loxoom de, ne ko signé contrat wu 5 millions ak genn wàll. Waa DER ba nag nee nañ erreur la, te erreur bu xasee ba am rek am na, erreur la, erreur la. Ginnaaw ga la waa DER gooy dikkaat indi ay gindi. Tribune yéene kaa ne coowal 94 milliards yi, waaw, ak yeneen i mbóot sax di ay révélation. Waa est-ce que Ousmane Sonko mi nekkul ne moo nekk ci dëgg nag? Aha, Tribune yéene kaay ne ah yow xoolal ma coowal 94 milliards yooyu, waaw, ab diire ngi ni la waa nguur gi ne pat pataaral nag laa la wax. Ana commission d'enquête parlementaire biñ ci taxawaloo? Ana plainte maître El Hadji Diouf bi àndoon ak buzz? Yéene kaa gi ne waaye bilaay am na loo xam ne dootuñ ko fàtte, l'histoire retiendra ne Ousmane Sonko mi lée bëgg réew moo ko taxoon di wax de ba ñu dàq ko fa mu doon liggéey laa la wax. Te lii tam day wane ne nguur gi day bëggul askan wi ci boppam ñu leeralal leen. Libération yi ne kaay ne li leer ba leer mooy Tahirou Sarr day dana jàkkaarloog atekat ba laas waaye la dal sénégalais ci Espagne de doy na waar lool. Ñaari néew yoo xam ne 6 million rek moo leen fa bàyyi. Allahu akbar. Le tee mooy yéene kaay ne Barça wala Balzac gi day, waaw, ña nga xam ne dem nañ ba jéggi ña ngay wax de Kara Faye, waaw, daa dana ci bañ indiwaat ko Sénégal de 2001 nee na gaal yi nga xam ne kon ay keesu néew lañ day dootuma ci yeggati ba illaa yawmi diin. Serigne Modou Kara Mbacké ci leese ko yéene kaay, waaw, nee na man de am naa yaxin, gëm naa ne benn sénégalais du dem safara laa la wax. Exclusive yéene kaay ne waaye Macky Sall day am na lu ko miti de lool ci nii waa këram yi di toxalee. Moo tax it buntu yëpp la fi mu nekk ni la. Critique yéene kaay ne moom président Macky Sall moomee, waaw, mi ngi daas jaaseem ji de, xuloo yi am seen biir, ñàkkum kilifa gi. Évidence yéene kaay ne gis nga APR nag, waaw, mu mel ni sabar gu tas nii te amul bureau, structuré wuñ ko. APR ni mu juddoo noonu lay dee. Amadou Niang, waaw, ndaw APR la de ci évidence yéene kaay nee na président ñii nga xam ne ñoom ñoo tax ba ñuy reetaan APR, yayoowuñ sax di ànd ak yow, yayoowuñ nekk sa entourage tam, yëg seen bopp, ñàkk yar, arrogant, vulgaire, amuñu respect ci parti bi, amuñu respect ci coalition, amuñu respect ci askanu Sénégal. Amadou Niang gonek APR gi, waaw, ne monsieur le président faxasal, da ngaa war a nettoyer, faxas, dàq rek, dàq rek. Les ko yéene kaay de Human Rights Watch, waaw, li ñu wax ci xale yi day tout tànk ci Sénégal, waaw, doy na waar. Lu tolloo 16 taalibe laa lay wax ne le day faatu nañu, te dara waralu ko lu dul liñ leen négligé. Ñenn ñi dañ leen a dóor, ñenn ñi ñu leen doon sakku, ñenn ñi ñu tëj leen ci ay biir daara, ñenn ñi ñu seene leen. Les ko yéene kaay yema ca, ndaxte nee na mercato baa nga dee nday ndaa day ak Amina Poté, waaw, jugee nañ TFM de ña nga 2STV. Dem naa ca lamb ja, l'Observateur ne Modou Lo ak Ama Baldé day, waaw, combat boobee Luc Nicolaï tëgg, waaw, 400 ci ay millions la ci def, 400 millions. Waaye na xoolal ak lu xaalis fi bari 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 na docteur Alioune Sarr ak Luc Nicolaï ak Ama ak Modou Lo xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam xëju fi. Boo paree mën na la tëjal.
Jërë ngeen jëf. Këru courant gi ci réew mi di Senelec, fa mu jëm ak waa réew mi courant amu fa. Barge bi ñu ne moom la Senelec war a luye ngir mën a jox askan wi courant, Source A xamal nañu ne barge boobee Senelec mi ngi koy luye 110 milliards jàpp 115 milliards. Te nag yëf yi mu di marché bi appel d'offre amu ci. Ahmedoune Diagne mi ñu dénk communication marketing ci Senelec, bi ko journaliste Source A laajee loolee ñuy wax nu mu mën a demee, li mu leen tontu moo di bu weesoo société bi ñu luye barge, ndax da ngeen a xam beneen société buy def location barge? Man benn boobee laa ci xam, keneen ku ca xam beneen na ñëw wax ñu ko. Gaañi ne ko wax ñu léegi ci xaalis bi ñu ne moom ngeen luye barge yi. Mu ne leen franchement toog fi moom di leen wax waxi koppar du doon lu may man. Li ma leen mën a wax daal moo di ak barge bi ñu luye, kilowatt heure bi li mu ñu dikkee moo gën a yomb fop bu ñu ko bëggoon a produire suñu bopp ci suñu centrale yi. Ahmedoune Diagne tegal leen ci ne projet location barge yi bi ñu koy nas du léegi, ci jamonoy Mamadou Makhtar Cissé la woon. Ki xëy di toxoñu ci xët mu njëkk L'Observateur Mouhamadou Makhtar Cissé la. Jëfam ca Senelec jamono ji mu koy jiite, journal bi xàmmeewu ko jëfi ngistal. Ubbil yéenekaay bi, Mouhamadou Makhtar Cissé ba ñu koy dénk Senelec dañu ne woon mooy ki defaraat kër gi. Moom ci jëmi boppam waxoon na fi ne yéene mooy bu ñu yeggee 2020 jàpp 2021 njëgu courant bi wàññeeku bu baax a baax ba askan wi yëpp yëg ko. L'Observateur nañu waxam jooje nag wute nag li am ne courant bi ak njëgam dafa far yokk. Rax ci dolli rapport de validité financière du secteur électrique au Sénégal bi ñu def, li mu wane mooy yorin wu xajam wu Makhtar Cissé bàyyi ca kër ga. Bokk na ci borob 100 milliards ak i charge personnel yu jógee ci 33 milliards dem ci 57 milliards mooy la fa Makhtar Cissé bàyyi. Ñu bàyyi Senelec te wax ci DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide. Yëral xët mu njëkk enquête dina kay délégation à l'entrepreneuriat rapide gi Pape Amadou Sarr jiite bari nay njuuj njaaj ak nduxum yu ñu koy waxal. Waxoon nañu fi financement bu ñu fi joxoon ab GIE boo xam ne ministre économie solidaire di Zahra Iyane Thiam moo ko jiite. Ñuy lijjanti loolee leeragul. Am na leneen coow lu ko gën a rëy lu amaat ca DER, ne keroog bi président de la République Macky Sall doon def lancement bu DER, dafa amoon benn menuisier bu ñu naan Senghane Diallo bu ñu joxoon chèque bu 15 millions. Président ci boppam moo ko ko remettre woon. Xew wa jeex, mu dem BNDE di jëli xaalisam, ñu ne ko 5 millions 500 mille lañ la war a jox. Waa ji ne du ko dégg, woo kilifa yi yore DER bi, ñu ne ko jëlal 5 millions 500 mille yi, li des danañu ko régler après. Senghane Diallo ne bés waa DER defub délégation ñëw di def si visite de terrain. Bi ñu ñëwee ma wan leen li ma jënd ci xaalis bi ñu ma joxoon. Ci la ñu waxee ne ñun ñoo juumoon accordé la 15 millions, waaye sa projet 5 millions 500 mille moo koy liggéey. Waa ji àllu ci seen kaw. Ci la ñu ko joxaatee beneen chèque bu 2 millions 500 mille. Senghane Diallo dem di ko jëli, waa BND rejeté chèque bi ndax dañu ne ko document yi war a àndal ba tax ñu mën laa fay, document yi kenn signé wu ko. Menuisier bi di Senghane Diallo di bëgg xar suuf si dugg ci. Le Quotidien xëy na dugg ci traitu gerte gi, mu di campagne arachidière bi. Gis-gis bi mu ci am moo di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi dese naa jaar yoon. Directeur général bu waawoo di ñu xamal ci xët mu njëkk journal bi ne ba fi ñu toll ni huiliers locaux yi amaguñu sax lu mat 400 tonnes. Gerte gi yépp seen waaye jënd nañ ko yóbbu ci seenum réew. Directeur général bu Copeol ne waa Le Quotidien 12 milliards état bi amel na ko huiliers privés yi. Vox Populi nañu li fi Moustapha Cissé Lo doon jébaane ak di ŋàññi ñu di ko ŋawta ŋawte, Sidi Ba mi secrétaire général bu cadre concertation producteur d'arachide dëggal na ko. Nee na Moustapha Cissé Lo liñ doon romandaat ci suuf loolee la wax ci kaw, te lu mu ci wax rek am na lu mu bàyyi. Mu ne it ni mbir yi di demee nii, noor bi nar naa tar lool ci baykat yi. Honorable député Moustapha Cissé Lo mi fi sulli woon coow loolee, La Tribune nee nañu sulleeti na leneen coow gile Yoon ci bagage yi président Assemblée nationale mu di Moustapha Niass ca la dugg. Li muy sàkk moo di ab comité ad hoc ci Assemblée nationale ngir mu càmbar gestion bu Moustapha Niass. Moom Moustapha Cissé Lo ak li mu nekkee mu di ku nekk mu lay tendance. Li ci Source A gis mooy jikkoy amerdeur li fattuwaa réew mi teg leen fitna mi ngi ci Sud Quotidien, mu di ngànnaay yu bari yi ne jasar ci réew mi. Journal bi gis ne ñaawteef yu bari yi am ci réew mi, ngànnaay yooye mu di arme légère moo koy waral, mooy indi barakaas yi, di indi ñàkk kaaraange ba ci bakkan yi rot. Vox Populi mel ne ku koy dëggal ci xëtamu njëkk ba dañoo xamal ne démb rek am na beneen attaque bu am ci station EDK ba nekk ca Ndar, ba gendarme yi rey ci wëyu yi benn waay bu tudd Isma Sow, tolloon ci 22 at. L'Observateur nañu moom Isma Sow moomee ñu rey ca barakaas ba, ba ko ay mbokkam bëggee woon a suul ci armeeri paal yi, xalifa bu paal bi moo ne mukk, kenn du ko fi suul ndax faatuwul ci lu baax. Ñaari doomu Sénégal yu faatu ca Espagne la seeni kay nee nañu seeni néew ñoo nga ñu bloqué ci réewum Espagne. 6 million moo fa bàyyi néew ya.
Ndeye Mariam Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen nag jàmm. Tey ji colikaay bii di Sud Quotidien ab gëstu gu yaatu la daal di xëyee jëmale ko nag ci wàllu gànnaay yi nga xam ne nag dañoo nemmeeku ne ma ngay faf di bëri nag fii ci même réew. Loolu sax moom moo tax ba dañuy nemmeeku ne léegi moom ñiy càcc dañuy faral di yore gànnaay, muy am ay braquage ak tamit ñoo xam ne dañuy faat seen bakken, te loolu moom ñiy jëfandikoo gànnaay ñoom ñoo leen koy faral di teg. Colikaay bii di Sud Quotidien sukkandiku nag ci ab rapport boo xam ne nag waa Malawo ñoom ñoo ko daal di fësal. Ñoom nag daal di gis ne nag am na ay gox yoo xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir réew mi, foofu nag bëri na torop ñoo xam ne daal dañu fay jaay gànnaay wala boog dañ ko fay faral di jëfandikoo. Ñu daal di gis nag ne gox yu mel ni Médina Gounass, Touba ak Diaobé, foofu moom nekk na ay marché yoo xam ne daal dañ fay jaay gànnaay. Rax ci dolli ci Afrique sowu jant am na ci lu tolloog 11 million ci wàllu gànnaay yoo xam ne daal mi ngi dugg nag ci biir réew yi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk. Suñu naataango yi sax di ñëwaat ci barke Demba Ndiaye, benn braquage bu amoon fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Saint-Louis, mu am nag ay gànnaay yu bëri yoo xam ne nag gis nañ ko fa, ba sax kenn ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon def ñaawteef gi, waa gendarmerie dañu ko mujjee faat. Human Rights Watch daal dinay fësal nag benn rapport boo xam ne daal day ŋaññ réewum Sénégal ci na mu téyee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi. Dakar Times tey ji moom la xëyee du ñu xamal daal ne waa Human Rights Watch ñoom la ñu gis moom mooy ne gouvernement bu Sénégal ñoom daal li ñuy def moom doyul dara waay ngir fexe nag ba daal di soppi nekkinu ñi nga xam ne nag ñoom ñooy taalibe yi. Réew mi Quotidien ba léegi di ñëwaat ci wàllu rapport boobu nga xam ne waa Human Rights Watch ñoom ñoo ko daal di fësal. Ñoom it daal di ñuy xamal daal ne nag réewum Sénégal daal li mu war a def nag ci wàllu taalibe yi des na lu bari. Moustapha Cissé Lo colikaay bii di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne kii di Sidi Ba, nekk secrétaire général du cadre de concertation des producteurs d'arachide, CCPA, yore tamit kaddu waa CNCR, moom de ànd na nag ci kaddu yi nga xam ne moom la doon mujjee fësal jëmale ko nag ci njuuj njaaj gi nga xam ne daal dañu ko nemmeeku ci wàllu campagne bi. Moom moomu nag di Sidi Ba di xam ne daal ne Cissé Lo la mu daal di wax, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy producteurs yi yàgg nañu ko bëgg a fësal, wante nag dañu ko ragaloon a wax. Moom moomu di Moustapha Cissé Lo dañuy des ak moom, ndaxte colikaay bii di Tribune mi ngi ñuy xamal ne léegi kay sax li mu bëgg moom mooy nañu daal di liñatu doxalinu kii di Moustapha Niass ci bopp kuréel bi nga xam ne nag moom mooy Assemblée nationale. Colikaay bii di Critique ne kon léegi kii di Moustapha Cissé Lo moom day attaqué ñi nga xam ne nag ñoom ñoo taxawal kuréel bi nga xam ne de moom mooy Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag di des moom mooy xam ndax njiitu réew mi dina ci indi ay matuwaay am déet. Colikaay bii di Critique nañu Macky nag fi mu nekk ni daal yeyul yàbbi nag jëmale ko ci wàll gi ni mel. Enquête yéen kaay tey ji nag di ñu nettali mbir bu doy waar boo xam ne nag moom moo xew ci DER, di délégation à l'entrepreneuriat rapide, ndaxte mi ngi ñuy xamal ne benn maçon moom nag bi ñuy joxe chèque yi dañu ko wone woon sax ci télé, mu ànd ak njiitu réew mi, ñu daal di wane nag ne ci chèque am daal war nañu ko jox ci lu tollook 15 million. Wante nee na nag bés ba mu tegee tànkam ca BNDE ngir war a mën a récupérer koppar googu, nañu ko ne daal jumte dafa am ci wàll gi ni mel. Léegi moom 5 million ak xaaj daal lañu koy jox. Moom nag di menuisier bi daal di lank ba tëdd ci naaj bi. Ñu ne ko nag léegi daal dinañu xool ba xam naka la ñuy mën a fexe ba daal di koy yokkal koppar gi. Nee na ci noonu lañu ko daal di dollil ci lu weesu nag 2 millions, te nag nañ ko ko joxee sax moom daal dinay gis ne jaarul yoon. Culikaay bi di Enquête nañu nag mbir yi ni mel daal bëri na nag foofu nga xam ne moom mooy ca délégation à l'entrepreneuriat rapide. Jeexale ko ak culikaay bii di L'As, mi ngi ñuy nettali nag mbir bu doy waar bu xewee fa li nga xam ne moom mooy ca Espagne. Foofu nag ñaari doomu réewum Sénégal ñoom ñoo ñàkk seen bakken. Neen ñu nag seen néew yi jébal nañu ko ñi toogal réewum Sénégal foofu nga xam ne nag moom mooy ca Espagne, wante ba léegi de mënuñu fexe nag ba indi néew yi fii ci biir Sénégal. Ñu ngi ñuy xamal ne 6 million nag moom moo tax ba li ni mel mujjul nekk. Te joriñ gu ñu dénk wàllu affaires étrangères di Amadou Ba moom ba léegi nag yeewul yàbbi jëmale ko ci li ni mel, ak tamit ki nga xam ne moom mooy secrétaire d'État di Moïse Sarr. Ñoom ñaar ñëpp nag autolikaay di L'As jot naa waxtaan ak ñoom, wante ba léegi daal indiwuñu nag tontu bi nga xam ne moom la njaboot gi di xaar, ndaxte ba léegi nag.
Nag néew yaa nga fële nga xam ne moom mooy ca Espagne, mënuñu fexe nag ba daal di koy indi fii ci même réew. Culikaay bi di Laas di am yaakaar ne nag bés bu njiitu réew mi wala soxnaam si di Marième Faye Sall déggee nag woote boobu nga xam ne nag mi ngi jógee ci njabootu ñaari Sénégalais yooyu daal, mën na am dinañu leen wëllu. Lii moo nekkoon mbokk jëlukat yi li gën a fës ci biir culikaay yi. Ñu ne ni ñaanal njatul bés ak jàmm.